Bërëb bi ngeen janool fi lañu bari ci njabootu Sëriñ Tuubaa gu jigéen gi tëdd, ñuy ñoo xam ni bari na ay jéego yu ñu def ci yoonu murit ngir seenu pastéef. Ki si njëkk ci ñoom di Soxna Faati Ja Mbàkke mi Cheikhul Xadim njëkk gis ci takkandeer.
Moom la sëriñ bi jëkk a gis ci doom, muy góor mu jigéen ñëpp moo ci mag. Moom wax nañ ne am na ñu wax ne soxna Fatima bintu Rasul lañ ko tudde, am na ñu wax loolu. Te yanoon na maanaa it, ndax Sëriñ Tuubaa léppam yonent bi la, ndax lu ginnaaw doom yu góor yëpp yonent bi daal leen tudd daanaka, kon dana yanu maanaa loolu. Muy gane àdduna ci Kajoor, Kajoor la gane àdduna. Xam nga ñoom bi ñu dëkkee Mbàkke Bawol lañ cosaano, waaye bi ñu jógee, bi ñu demee ci jihaati Maba Jaxu jooju, Maam Mor Anta Sali xam nga dafa ànd ak Lat Joor ci càkkutéefu Lat Joor ngir mu koy atteeli ci wàllu kii, ñu ànd nag dem Kajoor. Loolu moo sabab Maam Mor Anta Sali mujj dëkk Kajoor. Maam Mor Anta Sali mooy waajuru sëriñ bi, moo ko njabootam gépp nekk fa. Loolu mooy li sabab kon soxna Fat Ja gane àdduna Kajoor. Jamono jooju 1878 lañ koy tolloo leen. Boobu nag xam nga kii du yomb, waaye ci tolloole daal 1878 lañ wax ne jamono boobu la ci Kajoor. Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi wax nañ ne moo ko tudd. Bi mu demee ba mata dal alquran, xam nga sëñ bi moom léppam diine la. Ndax na banaytu amri bil kitaabi wal xadiis, sama mbir dama ko tabax ci kaw alquran ak sunna. Kon ñoom ñëpp fi ñu war a jaar ci wàllu alquran ak kii fi lañ leen jaarale. Moo tax sëñ bee ko tàmbale alquran, jàngal ko, jàngal alquran, jàngal ko xam-xam itam, boole na ko yeneen i kilifa it gannaaw bi ñu jàngal ko. Waaye lay wane ne moo ko jàngal gi nga sëñ Moussa Ka mi nga xam ne mooy historien bi yoon yi, mënees na ko tudde noonu. Xam na way wum koy ba naan baayam ba jàngal na ko ba'da qabla, ba'da qabla nag ci wàllu fiq la, wàllu njàngum diine la. Moo leen kon sëñ Tuubaa ko jàngal xam-xam, moo ko tër bi itam, moo ko yar. Ndax sëñ bi moom mooy al murabbi bu mag bi, mooy yarkat bu mag bi. Ñu nekkoon nag ñun ñëpp moo leen yar, tarbiya leen. Soxna Fat Ja nag noonu la ko tarbiya, noonu la ko yare itam. Kon daal jàngal ko, moo ko jàngal, moo ko yar.
Soxna Faati Ja doonoon doomi soxna ci wàllu woy juróom bu jigéen, mu doon itam doom waaye jarbaat ci Sëriñ Tuubaa.
Waaye juróomu jigéen mooy soxna Ja Ture lañ koy wax, ci lañ koy dàkkantale sax naan soxna Fat Ja. Ja jooju mooy way juróomu jigéen di soxna Ja Ture. Soxna Ja Ture moomu nag ba tey baayam ci doomi soxna la, ndax ci waa Lappe la bokk. Waa Lappe yooyu am nañu ko sëñ Tuubaa tudd, waxoon ne ba muy jàng ci Maam Mor Anta Sali di jàng xam-xam moom sëñ Tuubaa, mu ne kenn rek moo ko ci xawoon a tolloog moom ci xiir ci jàng, xiir ci xam-xam ak diine, mu ngi wax Balla Mam Touré, bokk ci waa Lappe. Kon loolu li muy firndeel mooy askanu ndayam askanu doomi soxna lañ. Waaye soxna Ja Touré mu di way juróomu jigéen, soxna Faati Balla Mbàkke moo ko jur. Soxna Faati Balla moo ko Maam Mor Anta Sali mi jur sëñ Tuubaa ñoo bokk bàyyi. Nga xam ne kon ci wet googu sëñ Tuubaa nijaayam la. Nijaay nga xam ne bu dul woon bàyyam it di nijaayam, noonu la jegee sëñ Tuubaa ci bokk.
Sëriñ Tuubaa amoon cofeel lool ci soxna Faati Ja, doonoon nit ku mu fonk lool, waral mësta bëgg mu sori ko.
Sëñ bi itam doon ku ko fonk lool nag, sëñ Tuubaa fonkoon ko lool, ndax li koy firndeel moom ku taxawoon ak sëriñ bi la, daanaka musta tàggoog moom. Sëñ Tuubaa bi mu demee Njaareem 1912 la dem Njaareem. Ba mu demee dafa joxe ndigal nañ ko fa wutal kër. Dafa woo mag ñi ne leen wutal leen ko kër foo xam ne du ma sori. Waaw, soxna Fat Ja ci boppam nga xam ne boo seetee kayitu kër gi 1912 moo ca nekk. 1912 moom mooy at mi sëñ Tuubaa demee Njaareem. Kon daa dem Njaareem rek joxe ndigal ñu wutal ko fa kër, ne foo xam ne daf ne nañ ko wutal foo xam ne bu jumaa ji julli mu mën di ca ànd. Moo tax fa mu am kër mooy ci sud ci féete Saalum jumaa ji, foofu la am kër. Waaye moom lu jiitu lool sax moom ni mu fonke woon sëriñ bi, ba fa ko taalibe yu mag yi féete woon, fañ féete woon sëñ Tuubaa, foofu rek la nekkoon. Manes naa wax ne manes na ko tëkkale Cheikh Ibra Fall ci taalibe. Mas na sëñ bi mas na ko wax it ne ko ku lay yërëm maa ci jiitu, ku lay yërëm maa ci jiitu. Loolu it di nuru ak la yonente bi waxoon soxna Fatima ne Fatima ci man la bokk, lépp lu ko naqari damay naqari. Waaw, loolu soxna yonente bi waxoon na ko.
Soxna Faati doonoon soxna su bari ay valeur, bokk na ci ay jikkoom.
Jikko yi bokk na ca wayaf. Wayaf xam nga lu jafe la, waaye lu am solo la, ndax man tawaadaa lillahi rafaa, ne ku wayaf ngir Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Wayaf googu taxoon na ñii mu bokkal Sëñ Tuubaa defoon leen ay sang la leen defoon, ay sang. Defu leen woon sax Dama jëlal ay rakk te da leen a mage lu bari bari. Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy taawub sëñ Tuubaa ñu góor ñi rek mage na ko lu mat 10 at mbaa lu ko jege, da leen a mage lu bari, waaye teewut ay sang la leen defoon. Comme ci gis di barkeelu ci yow, boo toogee ba jóg sax wala foo jaar muy tibb ci suuf sax di barkeelu, lépp da ko daa def ngir warmal leen, jàppe leen ay doomi sëriñ, jàppe leen. Waayef googu yóbbuwoon na ko sax ba ci yemale ko woon ci doomi sëñ Tuubaa yi, waaye magi taalibe yi sax da leen defoon ay sang. Ndax sëñ Daam Abdourahman Lo mas na joxe am fóot, jaawale kooko, jaawale ko yot ko soxna Fat Ja, fekk kaneen la ko doon joxloo, ma neen soxna Fati, taalibe ba jaawale ko yot ko soxna Fat Ja. Soxna Fat Ja yemul ci fóot ko, waaye mu fóotee ba noppi dafa naan ci póotin bi. Waaw, ndax ñaq yu ñaq kuy liggéeyal sëñ Tuubaa la. Sëñ Daam Abdourahman Lo moom la sëñ bi féetale woon daray alquran ji. Jigéen doomi sëñ Tuubaa yu jigéen ba ci soxna yi sax am na ñoo xam ne moo leen jàngal alquran. Sëñ bi da ko daa jox ci waa kër yi bopp ñu ma la tudd léegi waa barsax yi, mu yor leen ci biir këram gi di Ndaam Daarul Alimul Xabir leen jàngal. Ba loolu moo sabab sëñ Abdul Qadir fii la gënee àdduna ci këram gi ku sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Sëñ Ndaam moomu soxna Fat Ja def na ak moom loolu. Loolu lépp li ma bëgg a wax rek mooy waayaf gu nekkoon ci moom ak positif bu nekkoon ci moom diggante ak sëñ Tuubaa. Kon waayaf ci ay jikkoom la bokk ak tabe lool nag. Defe naa ku ko xamoon rek li ngay jëkk a fàttali ko ci moom mooy joxe aw ñam. Ku fi ñëw rek ñi ko fekk ñëpp ñu ngi koy nattali, ku fi ñëw rek dana la jox ñam, ñam moo xam ñam wu xorox la yoon wala wu nangam lu mu mën a doon, da nga lekk moom bala ngaa dem. Di togg ay ñamit di yóbbu ci jumaa ja bi ñuy nga xam ne soxlawul dara, lu mu am rek ci loo ci jariñ jaam ñi ak liggéeyal ko sëñ Tuubaa ci la ko jëmee. Ak nag mën a jaamu Yàlla lool nag, ndax mag ñi dëkkoon nag moom fi wax nañ ne fu ñu masaan dem ba guddi gi sor ñu dégg kàbbaram yi, allah allah, ndax da mag ñëpp mu leen fàttali sëñ Tuubaa, ndax dafa nuru woon sëriñ bi kaddu, da ko nuru woon jëmm sax, ñi ko xam wax nañ loolu, ko nuru woon sëñ Tuubaa la. Ni sëñ bi nuroo yonente bi rek, moom it Fatima, soxna Fatima gis nañ ne ku nuru woon yonente bi la.
Pasteefu soxna Faati Ja doonoon lu ñëpp seede, waral sax Sëriñ Tuubaa mi waajuram seede loon ko ni ab murit saadix nga.
Am na kenn ci waa kër sëñ Tuubaa yi, bokk ci waa kër gu mag gi, waa Barsax. Waa Barsax mooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa yoroon jigéen ñi. Dañ leen tudde waa Barsax ndax gannaaw sëñ Tuubaa li ñuy wax barsaqu, dañu barsaqu nga xam ne ak it wute guñ wuteeg waa àdduna ci lépp, ci lépp ba daanaka bokkatuñ ci waa àdduna, moo tax tudd leen noonu. Soxna yi lañ tudde woon noonu waa Barsax, mooy soxna yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom ñoo meññ njabootam gi, ñoom leen tudde waa Barsax ngir seenu wan gannaaw àdduna ak warma ji leen ñëpp joxoon, nga xam ne gannaaw sëñ Tuubaa ñëpp dañ leen di warmaal ni sunu borom déglee woon ne nañ ko warmaal soxna yonent bi, wala tankixu azwaajahu min baadihi abada. Dafa ne woon bu leen jël kenn ci soxna moom yonent bi gannaawam. Warma jooju rek moo royaat ba agsi ci sëñ Tuubaa, taalibe yi di ko warmaale noonu ñoom itam, moo tax ñu tuddee ñooñu waa Barsax. Am na ci ñoom nag koo xam ne kilifa nee na ma nettali na ko ne ko soxna Fat Ja ci wone ak taalibeem ci sëñ Tuubaa, mu ne ko nun ñëpp ku ci sëñ bi woo da ngay ñëw ba ci moom rek nga àgg suuf. Waaye soxna Fat Ja foo ko sëñ Masaan woo bu duggee néeg bi rek tàmbalee raam, tàmbalee raam àgg suuf, tàmbalee raam wuti sëñ Tuubaa. Loolu di wane ak taalibeem, nga xam ne kon te taalibe googu itam mooy la melow saxaaba yi rek. Xam nga sunu borom da yar saxaaba yi ci ni ngay joxe ne doxine ak yonente bi. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Bu leen toogee moom, bu leen ko nag jàkk di ko xool, bu leen yëkkati kàddoom, bu leen nangam, bu leen nangam. Sëñ Tuubaa dafa waxoon taalibe ni leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam. Melow saxaaba yi rek mooy melow murid yi. Loolu mooy ak taalibe rek, foofu rek la jógee ca melow saxaaba yi. Bu ko dee soxna Fat Ja nag ci loolu la nekkoon. Sëñ Tuubaa gërëm ko ba seereel ne ko ne innaha muridatun sadiq, ne soxna Fat Ja murid sadiq la. Sëñ Tuubaa nag daawul seereel murid sadiq ñëpp moom. Léegi la murid sadiq yomb rek ku ne ñu tudde ko ko, waaye sëñ bi ci boppam moom daawu ko seereel ñëpp, waaye seereel na ko soxna Fat Ja.
Soxna Faati Ja bari woon ay gone yuñ ko joxoon mu di leen yar, waaye amul woon takkandeer.
Moom la sëñ bi defoon ci moom rek la continuer, ndax sëñ bi loolu la jublu woon ci defare bi. Wala defaree lam def ci yow nga wéyal loola. Boo gisee li ñuy wax seexal, loolu rek a tax mu doon ko def, seexal ay nit ngir la mu def ci ñoom, la mu def ci ñoom ñu dem def ko ci ñeneen. Ki mu ko jëkkoon a jox mbokkam la, sëriñ Mor Soxna Busa. Sëriñ Mor Soxna Busa, sëriñ Saa Buso moo ko jur. Sëriñ Saa Buso ak sëriñ Buso bi ñoo bokk baay, ak Soxna Jaara ñoo bokk baay. Kon moom li ëpp ci sëñ Tuubaa moom ni mu daa joxe ay bokkam, loolu it da ko roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi Ay bokkam la daa may ay doomam, li ci ëpp la daa jox ay doomam maanaam. Sëñ Tuubaa noonu rek, kon li ëpp ci njabootam moom ay bokki boppam la leen joxoon. Sëñ Mor Roqee Buso moom, sëñ Mor Soxna Buso la ko jëkk a jox, doomi sëñ Saa Buso, doomi nit sëñ Saa Buso, nee naa la mooy nijaay sëñ mag bi, mag soxna Jaara ñoo bokk baay, moom la ko jëkk a jox. Gannaaw bi nga xamee ne sunu borom dogal na foofa mu jóge fa, sëriñ jox na ko sëriñ Daaru Xasan Njaay. Sëñ Tuubaa itam ba tey dafa bokk ci aw doxalinam. Ka muy nawloo mooy ku am diine, diine ak alquran lay nawloo nit. Moo tax la am na ci biir njaboot ñoo xam ne sax tudd na leen bis di leen jox ñoo xam ne taalibe yi, magi taalibe yi ñoo gàntal, ndax gis nañ ne kooku du nawleem wala mu waaye moom lim daana roy yonent bi ca lële, waaye daana roy yonent bi itam ci wan nit ñi ne leen alquran ak diine rek ci la ñuy nawloo nit. Moo tax sëñ Daaru Xasan Njaay nga xam ne ci góor Yàlla yu mag yi la bokkoon, wax nañ ne daana wax ne malaaka yi ne ci mbagg jaam bi, kii bind lu baax, kii di bind safaan ba. Mu ne kii bind safaan bi de wóoru na ko ne du bind moom, kii bind lu baax nag moo ko wóoru ndax xamut ay jëfam nangu dañ ko mbett. Kooku tol noonu ci diine la ko jox, kooku la ko jox. Soxna Fat Ja itam nag, xam nga ginnaaw histoire la ñuy wax, boo tuddee borom kër da nga tuddi njaboot. Moom amul doom, amul doom ci ni nit di ni sunu borom di maye doom nit mu jur doom ci biiram, sunu borom mayu ko doom. Waaye sëñ bu mag bi daa am kum ko boole loon ne ko mooy sa doom. Mag ñi nag moom magi taalib, mag ñi xam sëñ Tuubaa dañoo xàmmee wutuñ jëfi Yàlla ak jëfi sëñ Tuubaa, ñoom xàmmee wuñ ko, ndax xam nañ ne sëñ bi ci ndigalul Yàlla la jëfe lu muy jëf. Moo tax mu am kum ko comme kooku mu mooy sa doom nag, moom mooy moom ndeyam ñoo bokk jenn ndey, maanaam mook soxna, maanaam rakkam la, ñoo bokk jenn ndey ñoom ñaar, soxna Bousso Dia. Soxna Fat Ja it tegu ci baat, daal di bind wax ne lu mu fi bàyyi na ko kooku doon soxna Bousso Dia moomu. Soxna Bousso jëkk ko fi jógee, njaboot ak soxna Bousso Dia nag mooy sëñ Bass Mor mi nga xam sëñ Xaadim mii moo ci mag, sëñ Baara mi nga xam mooy xalifaam, ñooñu ñoom la sëñ soxna Fat Ja mujj def ay doomam. Bind wax ne lu mu fi bàyyi ñaan na ñu jox leen ko ñoom ñëpp ñu doon ko. Ba fi mu ne nii loolu mooy wéy, waa kër sëñ Tuubaa yi loolu la ñu wéyal. Ba ñu ñëwee ñoom it xàmmee wuñ ñi ak ñi soxna Fat juru leen boppam. Ba sëñ Fallu mas naa wax, wax nañ ne mas naa wax sëñ Bass Mor mi sax ne ko lu may dox jox sëti sëñ Tuubaa yow laay jëkk a jox. Loolu jubluwu ci lu dul rek ci nga bokk la ko jubloo wax, loolu looy firndeel.
Ci atub 1969 ci la soxna Faati Ja génn àdduna, yamook njëlbeenuk xilaafa bu sëriñ Abdul Ahad.
Mi ngi làqu 1969, nekk na fekk sëñ Modou Moustapha mooy rakkam, moo jëkk nekk xalifa sëñ Tuubaa, nekk na fi ànd ak moom liggéeyu sëñ Tuubaa bi ba sëñ Modou Moustapha jógee fi mu ànd ak sëñ Fallou, ànd ak moom liggéey bi lépp lam man lépp ma du ko ci def. Jumaa ji wax nañu àgg na ci jaay ay takkaayam sax def ko ci ngir liggéey la ko sëñ Tuubaa. Gannaaw bi sëñ Fallou biiru xilaafa sëñ Fallou ñu ànd ko ba ni sëñ Fallou jógee, sëñ Abdou Lahad nag bi mu toogee xalifa 1968, at ma ca topp 69 rek njaal benn xilaafa sëñ Abdou Lahad ci la gaar at, waaye teewul mu ànd ak sëñ Abdou Lahad liggéey bi, ndax miiru jumaa ji nga xam ne mooy miir bu jëkk bañ fi jëkk a def sëñ Abdou Lahad defoon ko, lu lam jotoon a dese lu bari ca la ko def. Noonu mu ànd ak ñu jëkk ña ànd ak ba ci ñu mujj ñi, moo tax sëñ Abdou Lahad daa wax ne soxna Fat Ja daa bokk ci ñu jëkk ña, bokk ci ñu mujj ñi. Kon moom ni ma la waxee niñ jegee sëñ Tuubaa ci wàllu bokk, sëñ bi di baayam di nijaayam, noonu la ko jegee itam ci Pastef. Kon lépp lu ñu war a am ci sëñ Tuubaa daal ñeewu ca kenn, moom ñeewu ca kenn, ndax am na ca cërub saaxir ba mu doy sëkk, sëñ bi di léppam, waaye cërub baatin bi itam am na ko ca ba mu doy sëkk.
Jullite amoon taalibe waral dund soxna Faati Ja gi amoon njariñ, muy koo xam ni yoonu murit kenn dootu ko fàtte, ni 27 yu nekk ci weeru baraxlu ñu jagleel ko ab màggal.